Te ci lañ bokk. Merci beaucoup.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki àdduna, mbokki diaspora bi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Tey am mbégte jàkkaarloo ak waa Sénégal, muy biir réew ak bitim réew. Nuyoo bi nag dama ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru, ayadallahu wa nasruhu, Yàlla na ko fi suñ borom saxal. Képp kuy sol sa dàll rek, lislaam tax laa jóg, Yàlla na saw dàll jotal. Di nuyu suñu mbokki jàngo bi, di nuyu ñépp ñi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk réew mi, ndax mënta ñàkk ci lañ bokk. Di nuyu bu baax suñu mbokki journaliste yu baax yi nga xam ne kenn amul seen fay, te coono bi ñuy gàlloo metti na lool. Fàttewuñ leen liggéey bii ngeen di def, Yàlla na ngeen ci dajeeg njariñ, njariñ loo xam ne Yàlla bu leen ko réccu. Ndax it léeg-léeg du ma ne dañ leen di fàtte, waaye ñu ama am solo lañ ci xeex bi nga xam ne dañ koo porté woon ba tey mu tegu ci yoon wi. Kon Sénégal yépp war nañ leen a delloo njukkal, yéen journaliste yi. Di nuyuwaat bu baax suñu mbokki influenceurs yi nga xam ne ñoom ñu nag moom lenn lañ, muy ku ci mel ni bu ma jiitalee Njaay Tuuba ak làmmiñu daaru mi nga xam ne moom beneen affaire la. Waaw, El Prési, boroom réew mi, Bamba Ñas mi nga xam ne moom ñépp a ko safoo, ba ci nu mu tuddati Fall, xaw ma Fall Paradise, xaw ma bari nañ, ba ci soxna yi ñoom bëgguma lim, ndax ñoom it dañoo def lu am solo, ñoom oustaz Ceeb. Ndax li tax ñu mat a bàyyi xel Île Patriote bi, ñoom dafa am liggéey bu am solo bu ñu def ci campagne bi, ñu ànd kook ñoom. Ku ma ci fàtt rek nag ma jéggal, waaye ku ma ci tudd rek mel na ni tudd naa ñëpp. Ndax biir campagne bi ci koor gi, man bu ma masaan a jàkkaarloo ñoom damay daw duggaat ci oto bi. Waaw, dañuy daw ngay tourner di am looy yëg. Waaw, nga ne lii lan la, ndax nit da ko daan def ñu lay fay, yow nga koy def kenn fayu la, ngay génne sa alal di ko ci def, wan ginnaaw sa njaboot. Sëñ bi, ñooñu jar nañoo delloo njukkal. Moo tax jërë ngeen jëf. Bi ci topp mooy Mor Parkin, ñu naan ko Mor Gueye. Liggéey bi ñi ko ŋànk dëgg dëgg feeñuñu, muy jëmmam jooju, te lu mat a bàyyi xel la, mooy di jëf ba noppi daal ne bu ma kenn gis, di ci ñàkk alalam. Campagne yi nga xam ne dañ koo tàmbali woon fii, parkinam bi bàyyiwu fi benn oto. Te Sonko am na lu ma waxoon bi suñu campagne yi jeexee, mooy ñun suñu convoi bi dafa am diggante bu mu tolloon boo xam ne ñun xamuñu woon dayo bi, mooy Île Patriote bi. Du ma fàtte nuyoo ñii nga xam ne ñoom laa bokkal ban bi, kilifa yi nga xam ne sëñ Xaadim Mbàkke dama koy jiital. Gis naa fi sëñ Amdi Moustapha Mbàkke mi nga xam ne Mbàkke Mbàkke bi moom jelmaan la, moo tax Macky tëj na ku ne. Borom Daaru Muxti Moustapha Amar, maa ngi am mbégte bu baax yow ak Nooru laa ci kaddu gi. Li tax Aji Saar moo tax Sonko it Yàlla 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 fay na ko. Xoola aji may yàq ak aji mii di defar. Oustaz, loolu war nga cee indi taalif. Moo tax aji mii amuñu fayam. Saa wolof kàddu yi rafet na lool ci nii nga demee. Kii mooy Mor Gueye. Te li tax léegi ma taxawoon ci moom tuuti, ñun bi ñuy tàmbali campagne bi ci ak tënk rek, booba président Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Président Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso bi, man damaa amoon yëg-yëgu ne fii yëg président Ousmane Sonko génnul, du ñu dëpp suñu campagne. Keroog ca minuit ba keroog bin ñu woowee nañu ñëw leen Cap Manuel jël si ko, amul benn bis boo xam ne dellu nañ suñu kër. Île Patriote bi def campagne boo xam ne président Ousmane Sonko bi yëf yi jeexee bañ dem këram ci guddi gi, biñ gisee lim ma njëkk a wax mooy doon naa leen seetaan. Waaw, nga xam ne moom gars yi dañ ko doon seetaan, waaye moom Île Patriote lay topp moom. Kon loolu moor ndamal gaa yi la, ndax Yàlla na nit a ngi sonn ci nit, boo demee ba toog ak nit dalay sax ignoré wala nga jàpp ne nangam, waaye kii ñu àndal Teg ci nag benn baat daal na liggéey bi commencé gul te lii firndeel la. Waxtaan wi nag dama koy tënk ci ñaar. Damay wax Ousmane Sonko mooy lan, wax jox leen ma poste député wala jox leen mam réew, ndax réew mi ñi fi mas a laaj ñépp biñ leen joxee dañoo tële. Dama koy tàmbalee ci Senghor, moom laajut, man nga ne dañ koo jox. Abdou Diouf laajut, dafa dono, dañ koo jox. Ablaye Wade bi mu tollee ci digg ndëndëm naan jox leen ma, jox leen ma, jox leen ma, kenn joxu ko. Dafa dem France ñibbi Versailles, ñu jële ko fa balaa mu ñu koy jox. Moom sax booy xool bi muy ñëwaat dañ koo jëli na ko kaay ñu jox la. Booba fekk na mënatut, nekk na mag, waaye xoolal lim def Sénégal. Léegi Macky Sall mii daal ne man na, biñ ko joxee nu mu def, ndax dafa fëgg dënnam di laaj. Damay ñëw ci ñuy laaj poste député yi, nañ déglu li may wax. Macky Sall bi mu fëggee dënnam ba na jox leen ma, biñ ko joxee, nga baal ma, lim yàq ëpp lim defar. Ndax ku xam Sénégal fii mu toll, xam yeneen réew yi nga xam ne ay année ci ginnaaw Sénégal dañ leen daan dimbali, tey ñoom séenuñu sax Sénégal. Kon bu ñu amoon njiit lu baax, heure bii romb na fii. Macky Sall def nii réew mi. Léegi nag Pastef bi muy taxaw ba cadre yi daje, président Ousmane Sonko mësul laaj, dañ koo jëli na ko dañoo bëgg nga jiite ñu. Mu ne tekk ba ci yàgg, lim njëkk a wax mooy lii: est-ce que xam ngeen li leen ci mën a gàllankoor? Te lëm leen waxoon lépp dox nañ ba yegg ci. Ba tey yëkkatiwul loxoom de, Pastef jiital ko, ba tey day nëbbu boppam. Waa est-ce que xam ngeen ne ba tey jii may wax ak yéen mësta laaj? Waaye Jomaay gën a jaaxleeti. Moom bi muy dem kaso ba boo nee ko numéro 2 day daw secrétaire, lan lay wax? Puisque bëgguta sax nekk numéro 2, mësul laaj. Yàlla na ko kaay, ndeke yow mii la ñu jël réew mi jox ko ko. Ba tey Yàlla mi ngi ñu dencal Sonko. Léegi nag ñu jëm ci li nga xam ne poste député la. Képp ku ci yëkkati say loxo di laaj, man damaa gëm ne mënoo. Waaye képp ki nga xam ne toog nga ba ñu xool kii nga xam ne moom lañ jiital, mu ne ñu diw ak sàngam, diw ak sàngam mate nañ nàngam, gëm naa ne kooku mooy gën ci réew mi, gëm naa ne kooku mooy gëm ci projet bi. Ndax it nañ waxante dëgg, fii bu ñu demee ba am na député yoo xam ne bu ñu leen musaana tudd ñëpp daal ne acib. Waaye bu ñu xeexee la fi Macky Sall tegoon, ñun bëgg fee teg leneen, bu yàggee dañu doon benn, mënuñoo bokk sax ak ñooñu. Moo tax nañu dalaat te xam ne poste yi réew mi dana jëm foo xam ne danañ wër ku ñuy fal ngay daw. Xam nga lu tax? Man damaa gëm ne réew mi day neex, bañ fee falu dara day dàq fuuf nga falu. Waaye gars yi fi mu ne comprendre guñ loolu, dañoo jàpp ne ku faluwul rek yow déedéet déedéet, affaire bi nekkul foofu. Te it donga daara yi dañ leen a nax te xamoo leen ko yéen. Waaw way, mosumaa gis donga daara boo xam ne danaan bëgg naa poste. Seetlu ngeen loolu? Te pourtant est-ce que xam ngeen ne donga daara yi bëgg nañ poste? Waaye loolu daa bokk ci ak nite. Waaye puisque nit ki saxaaba yi laa koy jëlee ñëw ko ci waa kër Serigne Touba, dañ daan bokk sax lenn ndab, aw dog nekk ci digg bi, ñépp soxla ko, ñu koy buuxante ba jóg te kenn du ko barkeeloo. Moo tax doylu ak joxante cër ak yéenante te lépp nit ki li nga xam ne man nga ko del daw del làqatu, te xam ne kii ñu àndal du ab dof, muy président Ousmane Sonko. Fi may tëjee mooy dama leen di wax ne leen président Ousmane Sonko suuna la dugub, maanaam dugubu suuna. Dugubu suuna nag dafa barkeel. Da ngay ji benn pepp mu sax nga man cee am mbool, mu sax nga man cee am cere, man cee am laax, man cee am beñe dugub, man cee am cerey, man cee am cerey baase, man cee am cere ak meew. Léegi nag ñun dafa am lu ñu xaw a dal, ndax dañoo dajale rabu àll yépp, bukki bokk ci, ñu ne leen yéen berne yi ñu teg, nga xam ne berne yi dafa am cere, am dugub, am mboq, am cerey baase, am mbuumu baase, bu ngeen ci bëgg. Xar dafa ñëw daal de man jox leen ma cere. Bukki war cee topp nag. Damaa bëgg nag ñun ñu yor jikkoy bukki. Waaw way, bukki bu mu ci toppee biñ ne ko yow looy jël, bukki moom dafa ñëw xool xool daal ne jël naa dugub. Ma ne ko yaa am fulla, boo jëlee dugub di nga mën a am cere, mën a am laax, mën a am cere mbuum, mën a am cere baase.
Ñun nag biñ dajalee ñëpp, dañ ne ku ngeen di jël, ñu ne jël nañ président Ousmane Sonko. Dinañ am cere, dinañ baase, dinañ maafe. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Appel booy def ci candidat yi ci élection yi.
Waaw.
Sëñ Mara, comme ni nga koy defee rek toujours ci kàddu yi rafet yi ak engagement
Parce que du yaay wax.
Mu doon lu baax. Léegi xam naa dañuy daal di jox kàddu gi Moustapha.